Nganuk Edouard Gamayel ci Ndakaaru, ëttu yéenekaay yu ñu xëyandoo yépp daal nañ koy waxtaane, dore ko lii Quotidien, njiitu FMI ak programme ko dimbalante gu jëm ci gouvernement bu Sénégal ak li mu jur ci wàllu ko coow loo ko lañ ci war a joyantiwaat. Nataal baa ngi ne dàng ci ëttu yéenekaay gi la doon Le Quotidien. Edouard Gamayel nekk ndawal FMI ci réewum Sénégal, guddi yi ñu toll ak kilifay réewum Sénégal yi nga xam ne jot naa waxtaan ak ñoom, le seen bëgg-bëgg jot nañ ko yeggee mooy rek ñi daal di nenal far lépp tamit moo di programme yi nga xamante tëggoon nañ ko tey jilee jëm rek ci suqaliku ko li nga xamante ni moom moo di réew mi, daal di tegaat geneen ko programme, waaye nag ci kaw waxtaan lay doon, ndax loolee dana daal di antu ci kaw rek nag waa FMI dal leen koy nangul ak it nag càmbaraat bu baax a baax lépp loo xamante ni le moom moo jëm ci wàllu ko programme googee, naka la ñuy dooraate wàllu ko waxtaan yi ngir mu doon na luy antu, waaye rek faw mu daal di sàmmonteeg tamit ay charte yu wérte wóor ci kaw loo xamante ni rek lépp lu di wàllu ko koom-koom ak alal ju waa FMI doon dugal ci réewum Sénégal, ñi daal di koy segg ko settantal bu baax a baax. Ci lu dul lii duñu wéyandi li nga xamante ne mooy programme gi nguur gi daal di tekk am nisaru ko daal di koy doxal ci réewum Sénégal. Atu yéenekaay gi daa Tribune moom daal di xelmati ak tolluwaayuk li nga xamante ni moo di koom-koom gi. FMI daal lépp loo xamante ni Sonko tegoon nag rek ñoom daal nañ koy wekki noonee la ko daal di jàngate ak wàllu ko bor bi mu ko daal di firnde leen Sénégal nag gàdduwu ci loo xamante ni le mën na diisal ay waggam ba daal di koy daaneel. Waa FMI lànk nañu ne dootuñu joxati koppar réewum Sénégal lu dul ne rek dañoo daal di tënku ci charte yi nga xamante ni moom la leen daal di tegal nag. La ci njëkk nag bokk na ci subvention bi nga xamante ne ab ndimbal la woon ñu fetale ko ci wàllu ko courant bi, duñ ko daal di nenal, dañ ko fay daal di bàyyi. Loolee daal na ci bokk tamit. Waaye tamit waa Fonds monétaire international doon kër koppar gi ci àdduna wërngal këpp di sàkku tamit ñi wane lépp loo xamante ni le moom mooy ay firnde ci kàddu yi nga xam dafa jiboon daal di juuna lool safaanoo ko dëgg. Moom Edouard Gamayel di xam le ne mënuñu waxtaanee mu ko beneen nopp programme boo xamante dafa jëm ci dimbali réewum Sénégal ci wàllu ko alal, lu dul ne dañoo andi ay leeral ci kàddu yoo xamante ne ni le am na ay kilifa yu ko fi daal di waxoon ci wàllu ko alal jooje te fenn la ñu ko tegul ndax jëmul penc. Moo ne day bu ñu doyloo yéenekaay gi le di Grand Panel ma ngay xam le ne nguuru ko Sénégal ca UEMOA dana fa daal di jot ay koppar yu takkoo takku. Loole yàggatul dara. Loole nag ab bor bu muy daal di gàddoote la dana dem ci 250 milliards ci suñu koppar. Antu na ba noppi ngir rek daal di koy mën di dimbandiko wàllum koppar yooyee. Ngir waxtaanee ko ñi desandi ci ànd ci ak journal L'Observateur ak tojaange gu ci daal di am. Waaye nag ki ñu ne ab soxna loo moom moo ca daal di taqee jamono jile mi ngi ci loxol way takk der yi nga xamante ne mujj na tàbbi ci seen ko mbaal. Yéenekaay gi di L'Observateur ne ay pexeem demoon na rek ci teg loxo lu toll ci 4 milliards ak genn wàlla daanaka ci koppar yu bon. Moom nag mujj nañ ko teg loxo fi nga xamante ne moom moo di ci Saly, ginnaaw palanket ay pexe yu tegoon ngir rek daal di leerlu ci mbirum koppar yooyu lay doon xaalis bu bon. Li yees ke jàng nañu ko ci Direct News, muy ay xale yu tambambalu ci mbeddi Ndakaaru yi, ci mbeddi réewum Sénégal. Lim baa ngay gën di jéggi dayu lool ak gëstu bu mu ci daal di xëye tey jilee subu naataango bi ci yéenekaay gi ne ndax taxawàllu gi ci mbeddi Sénégal yi ak ay xale yoo xamante ni le seeni at demul fenn, lii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci pexe rek daal di ci indi ak saafara. Yéenekaay gi ne ëpp na ay junni junni tu tànk yoo xamante ni le ci mbedd mi la ñu dëkk, tàllal loxo di yelwaan rek la ñuy xal di dundee. Lii nag doon loo xamante ni dafa daal di safaanook lu ñu daal di tëral ci seen àq ak yelleef ñoom tu tànk yooyu le nekk ab xewet boo xamante ne ni le nag ñu bare daal nañ ci laalaale, te ñi ci gën a fees nag ci tu tànk yooyu le ñi ngi cosaanoo ci réew yi ñu digg lokk fa ci mel ni Gambie ak Guinée Bissau. Jile musiba nag am nañu nekk ci gannaawam ngir rek daal di koy suuxat, te lañ ci jublu daanaka soriwut ak njaayum jàmm ak di jëfandikoo xale yooyu ngir am li nga xamante moo di ay koppar, tekku ci ak métital ak fitna gu jéggi dayu lool ba ñu jaaree fa yàq seen àdduna ñoom tu tànk yooyu li. Libération yi ni kay xëy na yëkkati waat enquête bi jëm ci musiba ga amoon ci diwaanu Mbuur ca quartier Médine ak ñaar ci ay tutànk yu ñu ne dañ leen xoloon ab poson ñi jaare fa ñàkk seen bakkan. Yi ni kaay gi ne loole nag mi ngi tàmbale woon ci ab xeme bu ñu ne dañ ko daal di xooyaloon def ko ci seen lekk ñu daal di koy jëfandikoo. Ñaari tutànk, kenn ki toll ci benn at, ka ca topp amoon lu dem ci 4 at. Seen yaay nag ginnaaw bi nga xamante ni loole yëngaloon na ko ba mu jot caa tëdd l'hôpital, ba mu fa bàyyikoo nag la doon jéem a faat boppam ngir rek daal di xaru. Waaye nag ñi di way takk der yi mayoon ko ko ngir rek ab l'enquête, waaye am na lu mu jot feeñal ci mbir mu ni mel. Wàlluk yoon ba tey bu ñu des ndekk journal Libération yi ni kaay xëy na tamit daal di àddu ci enquête bi nga xam ne dig ubbi na ko ngir rek jàpp ñi nga xamante ni ay defkati ñaawteef lañu ak la amoon ci wàllu ko tojaange ko loxoor ci fii nga xamante ni moom moo di ca Wakam ci circulation.
Bi jëm rek ci ay ndaw yoo xamante ni la ñoo daal di siifoon alalu jàmmur, doon ay millions yu takku lool. Yéenekaay gi ne am na keneen koo xamante ni la nag mujj nañ ko këppatal ba jàpp ko, mu ñetteelu nit koo xamante ni la ña ngi ko fekk ci diwaanu ko Touba Mbacké lañ ko daal di jëlee andi ko ci Ndakaaru. Am na ci koo xamante ni moom waajurum bu góor moom lañ daal di jëli ginnaaw bi nga xamante daal nay daw, def ko ab garde à vue ngir rek amal li nga xamante ni moom moo di l'enquête bi, ndax dañoo daal di gis ci ñoom ñi daal di jot ay koppar dem ci lu toll ci 1 million ak genn wàll ak lu tegal, ak yeneen koppar yoo xamante ni dañ koy jot xobet xobet dem ci 4 million. Am na tamit yeneen 17 million yoo xamante ni ni lay enquête bi daal dina koy feeñal laataa ñi jot la ca mujj dem ci 21 ci ay millions yu ñu làqoon ci diggante Yëmbal ak Medina. Wàllu tàggat yaram, Sénégal ak jogante tey bile ci diggante mëkka Togo lay doon. Ana ci lii fan la ñuy jaar ba rëcc gaynde yi ak lum ci man di doon? Tribune Sport fekk nañ ci ki nga xamante moo di Pape Thiaw, entraîneur national bi, ne dana def kéemtalaayu kàttanam ngir génn ci jongante tey gile nga xamante ne ñi ngi ci ñetteelu toogu bi ñeel éliminatoire Coupe du monde bi ci atum 2026. Gaynde yi war a wane seen xadar ngir rek daal di génn ci jongante bi. Pape Thiaw ne mi ngi bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne moo nekk ci gannaawam. Kon tey jilee faw mu gétruwaat bu baax a baax ngir rek daal di sigil askanu ko réewum Sénégal ak jongante bu ñuy jàpp bu 9 waxtu ci guddi jotee ci stade Maître Abdoulaye Wade bi ci Ndakaaru ci Diamniadio.
Serigne Cheikh Ndiaye nag, sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.